Wala ñetti saraf moo am, muy saraful ilmi wa saraful nasab wa saraful xuluq. Ñett yooyu ku ci am benn rek ñu tagg la. Soo amee sarafu nasab mooy nga bokk yonent bi benn askan, ñu ne sërif la. Foo romb ñu génnee xaalis jox la mu di àddiya, te yeey na jaadu na, ndax ku bëgg cere ci cere yaay ndax doom. Waaw, ku bëgg yonent bi foo nga bëgg doomam, foo nga bëgg sëtam, mënta ñàkk. Kon ña bokk ak yonent Yàlla Muhammad deret, ñooñu ay surafa lañu. Waaye ki nga xam ne dafa góor-góorlu, du noppal guddi boppam, du noppal boppam bëccëg ba xam, moom tamit shérif la. Ndax yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Yàlla nee na yarfau llahu, Yàlla dafay yëkkati alladina amanu ñi gëm, minkum walladina utul ilma, ak ña ñu jox xam-xam, ñu jox leen darajaatin, ay daraja yu kawe. Da nga seeti sa sëriñ wala da nga seeti benn sëriñ, jox ko sant bu la neex, bu la neexee jox ko Mbàkke, jox ko Si, jox ko ay dara, jox ko Ñas. Soo nekkee aalim, su nekkee ku conscient, da lay toogloo si fauteuil, waaye du la bàyyi nga toog si suuf, ndax màggalu la, day màggal melokaan gi nekk si yow, muy melokaanu Yàlla. Melokaanu Yàlla mooy lan? Al ilm. Kon da lay toogloo ca kaw, ndax shérif nga. Waaye it soo rafetee jikko, shérif nga, ndax am nga saraful xuluq. Yàlla tagg yonent Yàlla Muhammad ci jikko ju rafet, ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galiza al qalb lan faddu min xawlik. Si yërmande bi Yàlla def ci yow, linta lahum, ci nga nooyee. Dama ne ñaar suñu nekkul ñu nooy, suñu nekkul ñu am yërmande, du sotti. Kenn ki mooy aalim, moo xam neel enseignant su la neexee, neel cheikhu murabbi su la neexee, waaye médecin bi tamit su amul yërmande du sotti. Waa ji su sibiroo day wàccoog taq ñëw di punkal mu day ni moom, nga xëy na ne ko sëñ bi li tawat la rek, léegi nga tane, muy jooy rek. Nga koy ndax ba ne ko duut pikiir, nga ñëw fekk ko tànk bi mel ni maara day yim si, am góom bu doy waar, doo ko arsale, doo ko ne foo nekkoon ba sa góom gi mel nii. Da ngay naxanteeg moom, di ko bomb, di ko bomb ba pare faj ko. Kon loolu mooy melokaanu fajkat. Ba pare nag am sutura bu toll ni lu mu mën a def ci jamono ji nga koy faj, nga suturaal ko, bañ ko wax. Dama ne fajkat ak sëriñ su ñuy nettali, su yàggee dëkk bi tas. Waaye sëriñ bi tamit wala ustaas bi suy jàngal xale, su nekkee xale bu nul rek mu ne ko duma ko jàngal, kooku nekkagul jàngalekat. Jàngalekat dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne xale yi gën a nul la gën a sawar sax seeni mbir, fexe di naxanteeg ñoom, fexe di naxanteeg ñoom, di leen yedd, di leen joyante ba xamal leen. Kon ñaar ñooñu foofu ñu am yërmande. Moo tax Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk xale, sunu boroom dogal jaarale ko ci sàmm ay gàtt. Pour lan? Li gën a jafe sàmm mooy gàtt xar, ndax xel ba daa suufe. Danga leen di jiital, benn jaar ne la, nga dem di ko jëli, benn jaar ne, balaa nga ñëw beneen jaar na le.
Ngay dajale rek di naxante ñoom, di dajale rek di naxante ñoom. Te yonent yëpp laa wax, ku nekk jaar nga foofu ndax stage la. Kon kii sàmm gàtt suñ ko joxee nit mu war a mën a maslax ak moom, defar ko. Te kii sàmm gàtt benn yat lay yore, ndax gàtt yëpp, xar yëpp ñoo yore benn, ñoo toll benn niveau xel. Waaye ni may jëflanteeg Ibu tay ndax ak bokk na ne may jëflanteeg Ibu wala Aliou, déedéet, bokkuñu xel. Bokkuñu xel it, bokkuñu fa ñu yaroo, bokkuñu fa ñu juddoo. Moo tax ku nekk ak na ngay jëflanteeg moom. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la xam. Moo tax ku nekk mu mën a jëflanteeg yow. Am na ñoo xam ne laata ñu koo gëm jéem nañ koo natt, tàngul, dalul seen kaw, ñu mujjee ñëw dugg si diine ji. Imaginer mag mu toll yonent Yàlla Muhammad, nga fekk mu toog ak ay saxaabaam ñii di waxtaan, nga ubbi bunt bi ñëw xuus ba si fii taxaw di saw. Loolu ko defoon tey soo moytuwul jàmm du la si fekk. Waaye bi ko waaji defee, gaa ñi xam naa am ñoo xam ne dañoo gaaw a tàng ci kalaat ñoom dër yi te ñu bëgg def action. Yonent bi ko daawuhu daawuhu, mu toog nag boole ko nag du guux lexam yi rek di mer di feer. Yonent bi bàyyi ko ba mu saw ba noppi. Xam nga lan moo tax mu bàyyi ko mu saw ba noppi? Masaali dog saw day joxe prostate. Dog saw, saf saw toog di ko muutale day joxe prostate. Feebaru zakara la boo xam ne su la xesee dal dootoo mën a téye say saw. Waaw, tout le temps danaan jar rek jar rek, te suñ la opéré nag say yàqu nga. Moo tax yonent buggul ñu dog sawam ndax day bañ maladie fekk ko ci, mu ne leen bàyyi leen ko mu saw. Te ci biir jàkk jala de. Bi mu tuuree ndox ba pare, yonent bi yónnee ndox sotti si, ne ko sëñ bi kaay, mu ne ko toogal nii. Ndeysaan. Kon xam nga ne kooku tolérant la. Mag ñi nag ñu bëri roy nañ ci yonent Yàlla Muhammad si loolu. Ah, du yëg ngeen ne sëñ Saliou am na amoon na ko bëggoon jàmpaaka, yëgu leen loolu. Gars yi alawte ko téye ko yóbbu ko police, mu ne leen baal naa ko de. Kooku xam nga ne roy na yonent bi. Sooy kon keneen def leen yoon ci moom, baal naa ko ku la bëgg a rey. Kon loolu mooy ndam. Dama naan sunna yooyu la ñu war a gën a góorgóorlu rek. Waaye sunna yi guddal sikkim, guddal sikkim daa yomb lool. Su sunna yi la bokk nag, ku nekk war nga ko mën a roy. Waaye nit ki tooñ la ba toññar bi la nga ne baal naa la. Nit ki bëgg la posone nga baal ko. Nit ki tiim la ak jaasi, yonent bi nit ki tiim ko ak jaasi ne ko man yamna'uka minni, yonent bi sigg ne ko Allah. Dafa mel ni kiyaayu ki def arts martiaux rek, Allah bu foor jaasi bi wadd. Yonent bi jóg yóotu jaasi ne ko man wa anta man yamna'uka minni. Comme que gëmul Yàlla nag du mën a wax Allah. Daka wax dëgg Yàlla de, comme que gëmuma Yàlla bi ngay wax, yow rek yaa ma mën a jéggal. Yonent bi ko jéggal naa la. Mu ne ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Moo tax Yàlla ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Xoola ñett yooyu ka bëgg a saw si kii ñëw saw si biir jàkk, gaa yi bu ko dóor nga ne leen bàyyi leen. Kooku wute naag sëriñ yi nga xam ne dañuy yeble gaa yi di dóore de. Sëriñ boo xam ne soo waxee musiba day yebal ay taalibeem, gaa yi fekk la sa kër duma la. Kooku xam nga ne kooku royul yonent bi de, wala roy na ko? Déedéet, royul yonent bi.
Nit ku yore jaasi bëgg laa rey, nga mucc ci loolu ba nangu jaaseem ne ko baal naa la. Moo tax Yàlla ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yërmaande bi Yàlla def sa xol moo tax nga nooy ci saxaaba yi. Gis nga jullit dëgg-dëgg ki mu bokkal pas-pas muy jullit ni moom daa war a nooy ci moom. Yàlla noonu la taggee yonent bi ak i saxaabaam ne muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaau alal kuffar ruhamaun baynahum. Léegi ñun contraire bi dañuy def, ashiddaau alal muslimin ruhama alal kuffar. Xoolal Ibou Taye da am ganu tubaab dana wër ak moom fii yëpp, non sama gan la fan yi la jógee France, kon na fata tubaab xanaa du der bu xonk dong. Te lu mu ko def mën na koo baal. Waaye borom der bu ñuul bi, bu nëb bu kii bi bu ñuul bii ni moom bu xëm bi su ko defee naka su dul noonu ma fay. Kon ni yonent bi doon doxalee ak saxaabaam, ñun nañu fexee di doxalee noonu. Yaatu lool sa mbokk jullit, lu mu la def nga xam ne nga wutal ko ngànt, jàpp ne lii tayu ko. Loolu mooy jikko yonent bi, muy ashidda alal kuffar ruhama baynahum. Loolu la yonent bi def saxaabaam, mooy lee rek fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Kon jàngalekat, sëriñ, médecin dañoo war a nekk ñu lewet lool te am yërmande. Kon xam-xam boobu wala xam-xam ku ko am rek da ngay bokk ci ñi Yàlla tagg. Yàlla nee na hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. Ndax ki am xam-xam ak ki amul xam-xam danañu yem? Déedéet. Xool gis nga courant bi su coupé woon, man ak Aliou Ndiaye mais mënuñu see yem, wala ñoo si yem? Da koo jàng te man jànguma ko. Loolu rek la Yàlla wax. Li la Yàlla sant muy ibaadaat yi, yow mi ko jàngi ba xam ko mënoo yem ak ki nga xam ne mosu koo jàng. Te nit ñee ko tey de, waaye nit ñee ko tey. Dangay gis koo xam ne day juddu si ndey ak baay, mos ñu koo jàngal diine. Day gis papam xëy rek sànni loxo taxaw ba mu neex ko sëgg, amaana papaam xam ne ñu jullee, waaye moom jéemu ko sax xam. Moom daal nag kàbbaar di sëgg di siggi di sëgg di siggi ba mu mët ñeent rakk mu ne asalaamaaleykum. Xamul luy yàq julli, xamul luy defar julli. Ndax jaadu na? Te pourtant mission boobu moo tax suñu borom wàccee ñu fii. Mission boobu laa wax mooy al ibada, moo tax suñu borom wàccee ñu ci kaw suuf. Moo xam ibada maxda la, moo xam ibada gayr maxda. Ibada maxda mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne Yàlla rek, fayu Yàlla kese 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 nga siy wut. Ibada gayr maxda mooy ibada boo xam ne mën nga si am Yàlla, mën nga si am xaalis. Da ngaa xëy suba teel dem si chantier bi di maçon. Loolu lu mu doon ibada la, waaye dinga ci am Yàlla ndax yaa ngi jëfe ndigalu Yàlla, ndax Yàlla moo ne liggéey leen, famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Dox leen ci kaw suuf, sàkku leen wërsëg, liggéey leen, ndax te ngeen jàpp ne si Yàlla ngeen dellu. Maanaam wa ilayhi nushur, ndax lan moo tax Yàlla mu jël mujjantalee ko aay bi? Mooy li ngay def nanga ci xool Yàlla. Loolu rek la la bëgg a wax. Li ngay def nanga ci xool Yàlla, ndax na nga xam ne soo demee si chantier bi di tricher, waa ji jël la journée di la fay 3000 francs, ngay toog si kër gaak di tapale, am na lu lewul sa alal boobu, sa 3000 yooyu. Kon te it balaa ngaa jéggi benn jéego di nga wax dërëm yooyu nga doon tappale foo ko jëlee ak foo ko dugal. Wa ilayhi nushur famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Kon nag kooku nga xam ne dafa sonn pour am liggéey, mu nekk ci dëkk bu mel ni Sénégal wow koŋ liggéey amu fi. Koo xam nga ne xolam dina metti wala xolam du metti?
Te nee naa gaañ sénégalais yi ñoo ko tey de. État Sénégal moo ko tey de. Ndax manqué wuñu suuf, manqué wuñu ndox, manqué wuñu jant. Te gis nga dëkk, xoola xale yi, dëkk yi ñuy dem yëpp ñoo leen ëppale suuf fuuf, ñoo leen ëpp jant fuuf, ñoo leen ëpp ndox fuuf. Xoola soo li tàmbalee Pout ba Thiès àll la, li tàmbalee Diamniadio ba biir Saalum ba frontière u Sénégal ba Farafeñe, lépp suuf la. Billaay suñ ko aménagé woon def ko ay tool, benn xale du sol dàllam di génne dem liggéey. Ah waaw, xoolal suñ jógee fii dem Espagne, lu ñu fay def? Ci tool yi la ñuy dem. Ñu fiy gis ñuy ngànd ngànduloog di costume ak Italie yooyu, Espagne yooyu, dara ci tool yi lay di for raisin rek di palette ay kees, gars yi di ko fay xaalis. Comme que loolu la ñuy def yi foofu, ñun suñu suuf su bari sii ak suñu ndox mu bari bii, duñu aménager suuf si, jox xale yi ñu liggéey, ku nekk ñu daggal ab salaire. Wax naa ko keroog ci benn émission, gars yi woo ma dama laaj ci immigration yi ndax xaru leen, ma ne du xaru, du xaru kat. Imaginer nit ko am 30 at nekk ci kër ndeyam ak kër baayam, su papaam retraité na, si retraite papaam lay lekk, su xëyee suba teel papaam lay xaar wala yaayam ñu jox ko ndékki, mënul dara dara dara, ba ñu liggéey way daa amul fu mu koy defee. Nga ne mu jël gaal dem liggéey, day dem liggéey kat. Waaw, état bi lañu war a wax dëgg. Ba pare xale yi ñu ne leen am leen tuuti patience, di góorgóorlu nag, li ngeen am ngeen jàpp ci. Kon du xaru kat. Waaw, état bi la ñu ñemewul wax dëgg. Ña nga xam ne seen kàddu jote na foofu, moo xam sëriñ la, moo xam ku mu mën a doon, ñoom ñoo war a wax état bi, fexe leen kat wut ay entreprise yoo xam ne xale yi dinañ ci liggéey, wut leen ay tool xale yi liggéey. Ku ko waxul loolu waxoo ko dëgg. Wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr, loolu mooy dëgg. Ti nga gis punkal mu jàng ba am niveau boo xam ne war na mën a liggéey, xoolal du def dara. Te xoolal xaalis fi ñu koy def amul benn njëriñ. Wax naa ko Jóob keroog ci émission bi si kii Convergence FM, woo ma téléphone dama laaj ci mbiru immigration. Ma ne ko gis nga xaalis bi ñu jël ne dañuy tabax Njaasaan kër ma mag moom, tabax fa jumaa, loolu du tus. Def ko beneen dëkk, def ko du tus. Jàkk yu bëri yi pour lan la? Gis nga jàkk ji, suñu jàkk ji ak jàkk jee mën na nekk benn jàkk bii du fees benn waxtu, amul benn waxtu bu muy fees. Jàkk jee amul benn waxtu bu muy fees. Te xoola ci wetam tabax na nañ fi yeneen ñaari jàkk nu ngi nee si biir te du fees. Soo demee nee tabax nañ ko ñaari jàkk yu bëri yooyu pour lan? Du diine kat, ko am doole rek tabax sa bos. Lii diine mooy nañu wut liggéeyukaay, nit ñi di si tuur seen ñaq di am lu ñu mën a dundee ak seeni waajur. Su dul loolu xale yu ñu bari dañuy defi loo xam ne gënalu leen. Kon nag la gën mooy nit ñi nañu wax état dëgg te muñ loo xale yi. Waaw, ndax xale boo xam ne yow ndoxu géej mësulaa yegg si óom, bëri ko ndox suñ la si dugalee ngalab, nga dugg si gaal ne da ngay dem béréb fii ba Espagne wala fii ba Italie wala fii ba beneen dëkk, soo labee beneen affaire lay doon. Soo gaal bi këppoo moom mënoo fexe ba mucc ndax mënoo féey. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali ba def suñuy wërsëg fii si réew mi. Yàlla na suñu borom dimbali ñu ba def suñu wërsëg fii ci réew mi, ba wàññi ñii nga xam ne ñoo jiite réew mi, ba ñu xool intérêt réew mi. Waaw, ba ñu xool intérêt réew mi. Intérêt réew mooy xale yi, xale yi suñu liggéeyu. Ku nekk yaay sa relève bu papa. Sa papa dund na di la dundal di la dundal ba nga nekk mag, nga dem ba nekk mag mënoo dara. Loolu musiba la. Kon Yàlla nañ suñu borom dimbali.
Kon xam-xam mooy li nga xam ne ku ko am gore nga, ku ko am gore nga. Moo tax Yàlla ne ki xam ak ki xamul yemuñu. Hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. Kon nag ñaari xam-xam yi am, muy xam-xamu àdduna ak xam-xamu diine. Ñuy wax ci xam-xamu diine mooy bii séddalikoo ñaari xaaj. Ngeen koy jàng ci téere ñu ne al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim. Xam-xam day séddalikoo ñaari xaaj: ilmu zahir mooy xam-xamu fiq, wa ilmu batin ak xam-xamu tasawuf. Mu ne xam-xamu tasawuf nag sirran kutim, secret la bu ñu nëbb. Ñu ne waaxiduhu muslixu lil amali, benn bi zahiruhu muslixu lil amali. Ilmu zahir mooy fiq bi, mooy yéwénal jëfu biti yi, julli, woor, natt azakaak yu ni mel. Ilmu zahir moo koy réglé. Si fiq si ngay xamee julli bu yàqu, fan ngay sujjootee xabla, fan ngay sujjootee baada, fan la dul xabla ak baada du jëriñ, foofu nga koy xamee si fiq. Waaye pour defar sa intérieur, tasawuf. Pour defar sa intérieur, xam-xamu baatin. Du lu ñuy jàng nag ci téere bi. Xam-xamu baatin du lu ñuy jàng ci téere. Da nga gis koo xam ne nag day liir, day xool rasail bu Xusayri yi, xool yeneen téere tasawuf yi di nettali rek, waaye du lu ñuy jàng ci téere. Ngay jël da nga lool xam-xam la boo xam da ngay yëg di wax, te xam nga ne yëg di wax moo gën a wóor yër di wax. Yër di wax mooy nga téere fiqi di yër di wax, waaye lee nag yëg la di wax. Da ngay def mel xool ku mel ni Abdul Aziz Dabbaax mi bind Ibriz, amul njàng mu kawe, waaye aalim boo xam daa jàng ba dajal day ñëw wax ko benn aaya. Su jàngee aaya bi mu firil ko ko firi boo xam ne maara day taali, musul dégg xeetu firi woowu. Te loolu li koy joxe rek mooy wattaqullah wa yuallimukumullah. Kon ni nga koy amee mooy nga dem ci koo xam ne jàpp nga ne kii xam na Yàlla te mën na koo xamle, mu jox la dogu laa ilaha illa allah, comme ni ko maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh doon defee, comme ni ko Cheikh Abdou Qadir Jilani doon defee, comme ni ko Sëñ Tuubaa doon defee, comme ni ko mag ñëpp doon defee, ñu jox la laa ilaha illa allah. Sëñ Tuubaa ne nag wala tastaajil, wala tastaajil, bul gaawantu. Xam nga su ne nekkee téere fiq mën nga ne xel ñëw ñu joxandoo la fanweeri paase benn bés. Waaye su nekkee ilmul baatin da ngay ñëw toq lañ lay jox nga xeeb ko lool, nga dem nag nekk di ko tojal sa bopp, di def say tëjalliyaat ba mu yaatu. Da ngay dem ba sa sëriñ na muy naviguer, ni muy fikroo di xam, yow noonu ngay fikroo di xam. Waaye nag waa jamono da nga yàqamti, waa jamono dañoo yàqamti, dañuy yaakaar na ngay ñëw rek ñu xëppandoo la xam-xam yépp benn yoon. Xam-xam boobu nag xewul noonu. Kon xam-xam daal su nekkee dañ koy tënk mooy li nga xam ne soo nekkee ku gën a suufe ci population, soo ko amee te jëfe ko tôt ou tard yow sa famille boobu mooy kawe famille. Muhammadu Busayri day waxee al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi. Xam-xam mooy fekk kër goo xam ne kenn xamu ko, mu yëkkati ko ba mu kawe. Réer mooy fekk kër gu ñëpp di soow, ay cey kër diw, kër diw, ñëpp di ziyaare ji ngir xam-xam. Ñoom ñu jël xam-xam teg ko ci suuf, commencé di dund àdduna, kër ga day wàcc. Gis nga secret ba fa nekkoon, taalibe ya fay jàngee ñoo koy jël dem taxaw fee Dund xam-xam yi nit ñëpp bu fekk ji leen. Mais pourtant kër sàngam la jóge, wala jàngee de, moom maama musul nekk sëriñ. Gis nga xam-xam ak cëriñ wala xam-xam kenn du ko doon. Waaw, xam-xam laa wax, kenn du ko doon. Ak cëriñ kenn du ko doon. Man ay da laa sant rek, damaa war a xam te demoo si daara ji mënul sotti. Mbàkke laa sant, damaa war a xam, damaa war a nekk sëriñ te demoo si daara ja, mënut a nekk. Da ngay dem sukk si daara ja xaw a dee. Soo ko defee xam. Damay wax ne pilote bi njëkk a dawal avion, pilote bi njëkk a dawal avion, su nekkee doomam jàngul dawal avion, mu toog ci volant bi di dawal, soo duggee ci avion bu mu sànk la. Foofu sori na. Médecin bi nga xam ne moo lay defal bilan chaque 3 mois wala chaque 6 mois nga dem mu xool sa wér gi yaram, soo tawatee mu faj la. Doomam jàngul médecine, leneen la jàng, wala dafa toog ci kër gi di dof doflu, nanguwul jàng. Nga papa ja faatu, nga dem ci doom ji, te doom ji mësul jàng loolu, amaana sax mécanicien la jàng, nga jox ko sa yaram mu bënn te ko rey la. Dëggam du dëgg? Kon xam-xam kenn du ko doon. Da ngay jàng, ragal Yàlla, nit ki jox la seen bopp nga tarbiya leen. Te xool ñi fi nekkoon ñëpp, ñi fi sëriñ si nga xam fii Sénégal, ñoom ñëpp seen papa du woon ab sëriñ bu ñuy topp de, di leen jox seen bopp. Déedéet, dañoo jàngi xam rek, jëfe li ñu xam, nit ki jox leen seen bopp. Cheikh Ahmad Bamba papaam taalibe la woon. Taalibe kan la woon? Cheikh Sidiya. Waaye dafa jàng xam, dundu xam-xamam, yaakaarul kenn ku dul Yàlla. Bañ nañ ko ba bi waay juróom génnee àdduna, dañ ko ne demal ànd ak Lat Joor, mu lànk. Ci la bind xaalu leer kan li abwaabi salaatin. Ba mu mate Yàlla dénk ko, ku mat Yàlla dénk la. Seydi Hadji Malick way juróom taalibe la woon. Laata moo gane àdduna la way juróom génn àdduna, waaye dafa jàng xam, jëfe xam-xamam, muñ àdduna, muñ àdduna laa wax de, toog di dund shazaf. Xam ngeen shazaf? Shazaf mooy joote, dund bu metti. Pare saa yi xale yi dañuy añ sax te añ ba du doy. Akay muy muñ loolu, waaye Yàlla sunu borom teg loxoom ca kër ga, kër ga màgg ba fi mu nekk nii. Soo ne si laa sant, ñu fauteuil ba nekk ci kër, su nekkee benn la, yow lañ koy jox. Du dëgg? Mais ñaata nit ñoo sant ay dara? Ñaata? Bari na. Waaye Seex na Seex Saad moo valoriser ay dara. Moom daa dem jàngi ba xam, nangoo jaamu Yàlla, topp baayam à l'âge de 7 ans ba mu xamal ko boroomam, mu génn wër see dëkk bi xam le boroomam, nit ki topp ko. Waaye du ko sant ay dara nit ki topp la. Da ngay xam de te mën a xamle te ragal Yàlla. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ilaha illallah. Léegi 5 minutes lañu am pour wala ñetti saraf moo am, muy saraful ilmi wa saraful nasab wa saraful xuluq. Ñett yooyu ku ci am benn rek ñu tagg la. Soo amee sarafu nasab, mooy nga bokk yonent bi benn askan, ñu ne shérif la. Foo romb ñu génnee xaalis jox la mu di àddiya, te yey na, jaadu na, ndax ku bëgg cere ci cere yaay ndax doom. Waaw, ku bëgg yonent bi foo nga bëgg doomam, foo nga bëgg sëtam, mënta ñàkk. Kon ña bokk ak yonent Yàlla Muhammad deret, ñooñu ay surafa lañu. Waaye ki nga xam ne dafa góor-góorlu, du noppal guddi boppam, du noppal boppam bëccëg ba xam, moom tamit shérif la, ndax yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat.
Yàlla nee na yarfau llahu, Yàlla dafay yëkkati lazina amanu ñi gëm, minkum walladina utul ilma, ak ña ñu jox xam-xam, ñu jox leen darajaatin, ay daraja yu kawe. Da nga seeti sa sëriñ wala da nga seeti benn sëriñ, jox ko sant bu la neex, bu la neexee jox ko Mbàkke, jox ko Si, jox ko ay dara, jox ko Ñas. Soo nekkee aalim, su nekkee ku conscient, da lay toogloo si fauteuil, waaye du la bàyyi nga toog si suuf, ndax màggalu la, day màggal melokaan gi nekk si yow, muy melokaanu Yàlla. Melokaanu Yàlla mooy lan? Al ilm. Kon da lay toogloo ca kaw, ndax shérif nga. Waaye it soo rafetee jikko, shérif nga, ndax am nga saraful xuluq. Yàlla tagg yonent Yàlla Muhammad ci jikko ju rafet, ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan galiza al qalb lan faddu min xawlik. Si yërmande bi Yàlla def ci yow, linta lahum, ci nga nooyee. Dama ne ñaar suñu nekkul ñu nooy, suñu nekkul ñu am yërmande, du sotti. Kenn ki mooy aalim, moo xam neel enseignant su la neexee, neel cheikhu murabbi su la neexee, waaye médecin bi tamit su amul yërmande du sotti. Waa ji su sibiroo day wàccoog taq ñëw ne punkal mu day ni moom, nga xëy na ne ko sëñ bi li tawat la rek, léegi nga tane, muy jooy rek, nga koy ndax ba ne ko duut pikiir. Nga ñëw fekk ko tànk bi mel ni maara day yim si, am góom bu doy waar, doo ko arsale, doo ko ne foo nekkoon ba sa góom gi mel nii. Da ngay naxanteeg moom, di ko bomb, di ko bomb ba pare faj ko. Kon loolu mooy melokaanu fajkat. Ba pare nag am sutura bu toll ni lu mu mën a def ci jamono ji nga koy faj, nga suturaal ko, bañ ko wax. Dama ne fajkat ak sëriñ su ñuy nettali su yàggee dëkk bi tas. Waaye sëriñ bi tamit wala ustaas bi suy jàngal xale, su nekkee xale bu nul rek mu ne ko duma ko jàngal, kooku nekkagul jàngalekat. Jàngalekat dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne xale yi gën a nul la gën a sawar sax seeni mbir, fexe di naxanteeg ñoom, fexe di naxanteeg ñoom, di leen yedd, di leen joyante ba xamal leen. Kon ñaar ñooñu foofu ñu am yërmande. Moo tax Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk xale, sunu boroom dogal jaarale ko ci sàmm ay gàtt. Pour lan? Li gën a jafe sàmm mooy gàtt xar, ndax xel ba daa suufe. Danga leen di jiital, benn jaar ne la, nga dem di ko jëli, benn jaar ne, balaa nga ñëw beneen jaar na le. Ngay dajale dina xante ñoom, di dajale rek dina xante ñoom. Te yonent yëpp laa wax, ku nekk jaar nga foofu, ndax stage la. Kon kii sàmm gàtt suñ ko joxee nit, mu war a mën a maslax ak moom, defar ko. Te kii sàmm gàtt benn yat lay yore, ndax gàtt yëpp, xar yëpp ñoo yore benn, ñoo tolloo benn niveau xel. Waaye ni may jëflanteeg Ibu tay, ndax ak bokk na ne may jëflanteeg Ibu wala Aliou, déedéet, bokkuñu xel. Bokkuñu xel it, bokkuñu fa ñu yaroo, bokkuñu fa ñu juddoo. Moo tax ku nekk ak na ngay jëflanteeg moom. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la xam. Moo tax ku nekk mu mën a jëflanteeg yow. Am na ñoo xam ne laata ñu koo gëm, jéem nañ koo natt.
Tàngul, dalul seen kaw, ñu mujjee ñëw dugg si biir diine ji. Imaginer mag mu toll yonent Yàlla Muhammad, nga fekk mu toog ak ay saxaabaam nii di waxtaan, nga ubbi bunt bi ñëw xuus ba si fii taxaw di saw. Loolu ko defoon tey soo moytuwul jàmm du la si fekk. Waaye bi ko waaji defee, gaa ñi xam naa am ñoo xam ne dañoo gaaw a tàng kalaat ñoom dër yi tam ñu bëgg def action. Yonent bi ne ko daawuhu daawuhu, mu toog nag boole ko nag du guux lexam yi rek di mer di feer. Yonent bi bàyyi ko ba mu saw ba noppi. Xam nga lan moo tax mu bàyyi ko mu saw ba noppi? Asaari dog saw day joxe prostate. Dog saw, saf saw toog di ko muutale day joxe prostate. Feebaru zakara la boo xam ne su la xesee dal dootoo mën a téye say saw. Waaw, tout le temps danaan jar rek jar rek, te suñ la opéré nag saye yàqu nga. Moo tax yonent buggul ñu dog sawam ndax day bañ maladie fekk ko ci, mu ne leen bàyyi leen ko mu saw. Te ci biir jàkk ja la de. Bi mu tuuree ndox ba pare, yonent bi yónnee ndox sotti si, ne ko sëñ bi kaay, mu ne ko toogal nii. Ndeysaan. Kon xam nga ne kooku tolérant la. Mag ñi nag ñu bëri roy nañ ci yonent Yàlla Muhammad si loolu. Ah, du yëg ngeen ne sëñ Saliou am na amoon na ko bëggoon jàmpaaka, yëgu leen loola. Gaa yi alaw te ko téye ko yóbbu ko police, mu ne leen baal naa ko de. Kooku xam nga ne roy na yonent bi. Sooy kon keneen def leen yoon ci moom, baal naa ko su ku la bëgg a rey. Kon loolu mooy ndam. Dama naan sunna yooyu la ñu war a gën a góorgóorlu roy ko. Waaye sunna yi guddal sikkim, guddal sikkim daa yomb lool. Su sunna yi la bokk nag, ku nekk war nga ko mën a roy. Waaye nit ki tooñ la ba toññar bi la nga ne baal naa la. Nit ki bëgg la posane nga baal ko. Nit ki tiim la ak jaasi, yonent bi nit ki tiim ko ak jaasi ne ko man yamna'uka minni, yonent bi sigg ne ko Allah. Dafa mel ni kiyaayu ki def arts martiaux rek, Allah bu foor jaasi bi wadd. Yonent bi jóg yóotu jaasi ne ko man wa anta man yamna'uka minni. Comme que gëmul Yàlla nag du mën a wax Allah. Daka wax dëgg Yàlla de, comme que gëmuma Yàlla bi ngay wax, yow rek yaa ma mën a jéggal. Yonent bi ko jéggal naa la. Mu ne ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Moo tax Yàlla ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Xoola ñett yooyu ka bëgg a saw si kii ñëw saw si biir jàkk, gaa yi bu ko dóor nga ne leen bàyyi leen. Kooku wute nag sëriñ yi nga xam ne dañuy yeble gaa yi di dóore de. Sëriñ boo xam ne soo waxee musiba day yebal ay taalibeem, gaa yi fekk la sa kër duma la. Kooku xam nga ne kooku royul yonent bi de, wala roy na ko? Déedéet, royul yonent bi. Nit ku yore jaasi bëgg laa rey, nga mucc si loolu ba nangu jaaseem ne ko baal naa la. Moo tax Yàlla ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yërmaande bi Yàlla def sa xol moo tax nga nooy si saxaaba yi. Gis nga jullit dëgg-dëgg ki mu bokkal pas-pas muy jullit ni moom daa war a nooy si moom. Yàlla noonu la taggee yonent bi ak i saxaabaam ne muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaau alal kuffar ruhamaun baynahum. Léegi ñun contraire bi da ngay def, ashiddaa alal muslimin ruhama alal kuffar. Xoolal Ibu Taay da am ganu tubaab dana wër ak moom fii yëpp. Non sama gan la fan yi la jógee France, kon na fata tubaab xanaa du der bu xonk dong. Te lu mu ko def mën na koo baal. Waaye borom der bu ñuul bi, bu nëb bu kii bi bu ñuul bii ni moom bu xëm bi su ko defee naka su dul noonu mu fay.
Kon ni yonent bi doon doxalee ak saxaabaam, ñun nañu fexee di doxalee noonu. Yaatu lool sa mbokk jullit, lu mu la def nga xam ne nga wutal ko ngànt, jàpp ne lii tayu ko. Loolu mooy jikko yonent bi, muy ashidda alal kuffar ruhama baynahum. Loolu la yonent bi def saxaabaam, mooy lee rek fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Kon jàngalekat, sëriñ, médecin dañoo war a nekk ñu lewet lool te am yërmande. Kon xam-xam boobu wala xam-xam ku ko am rek da ngay bokk ci ñi Yàlla tagg. Yàlla nee na hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. Ndax ki am xam-xam ak ki amul xam-xam danañu yem? Déedéet. Xool, gis nga courant bi su coupé woon, man ak Aliou Ndiaye mais mënuñu see yem, wala ñoo si yem? Da koo jàng te man jànguma ko. Loolu rek la Yàlla wax. Li la Yàlla sant muy ibaadaat yi, yow mi ko jàngi ba xam ko, mënoo yem ak ki nga xam ne mosu koo jàng. Te nit ñee ko tey de, waaye nit ñee ko tey. Ñooy gis koo xam ne day juddu si ndey ak baay, mos ñu koo jàngal diine. Day gis papaam xëy rek sànni loxo, taxaw ba mu neex ko sëgg. Amaana papaam xam ne ñu jullee, waaye moom jéemu ko sax xam. Moom daal nag kàbbaar di sëgg di siggi di sëgg di siggi ba mu mat ñeent rakk, mu ne asalaamaaleykum. Xamul luy yàq julli, xamul luy defar julli. Ndax jaadu na? Te pourtant mission boobu moo tax suñu borom wàccee ñu fii. Mission boobu laa wax mooy al ibada, moo tax suñu borom wàccee ñu ci kaw suuf. Moo xam ibada maxda la, moo xam ibada gayr maxda. Ibada maxda mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne Yàlla rek, fayu Yàlla kese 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 nga siy wut. Ibada gayr maxda mooy ibada boo xam ne mën nga si am Yàlla, mën nga si am xaalis. Da ngaa xëy suba teel dem si chantier bi di maçon. Loolu lu mu doon? Ibada la. Waaye dinga ci am Yàlla, ndax yaa ngi jëfe ndigalu Yàlla, ndax Yàlla moo ne liggéey leen, famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Dox leen ci kaw suuf, sàkku leen wërsëg, liggéey leen, ndax te ngeen jàpp ne si Yàlla ngeen dellu. Maanaam wa ilayhi nushur, ndax lan moo tax Yàlla mu jël mujjantalee ko aay bi? Mooy li ngay def nanga ci xool Yàlla. Loolu rek la la bëgg a wax. Li ngay def nanga ci xool Yàlla, ndax na nga xam ne soo demee si chantier bi di tricher, waa ji jël la journée di la fay 3000 francs, ngay toog si kër gaak di tapale, am na lu lewul sa alal boobu.